Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis. Zéro franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Voilà, asalaamaaleykum mbokk ami internet Univers Info TV. Mbégte lay doon ci ñu leen di toppal li nga xamante ni moom mooy actualité ak information. Mais fi ñuy dooree kàddu gi moom mooy inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bu ngeen déggee loolu nag, c'est pas parce que morte la, c'est pas parce que meurtre la, c'est pas parce que dee la, déedéet. Mais pour ñi nga xamante ni seen àlluwa daa gàtt mel ni man, ñu comprendre ci ni bu jëyee amee foofu lañ war a dooree li nga xamante ni moom mooy kàddu gi. Tey mu ngi tombeek alxames 8 fan ci weeru mai di le 8 mai, fii nga xamante ni moom mooy ci rond point Ngor Almadies. Niki ci suba mu am fi benn effondrement boo xamante ni jéggi na dayoo trop, ndax immeuble cinq étages moom moo xàppatiku comme ni ñu ko gisee woon ca ba amee woon foofu nga xamante ni moom moo nekkoon ca xar yàlla. Tey moom la ñu nemmeekuwaat fii nga xamante ni moom mooy ci rond point Ngor. Sorewul fi nga xamante ni moom mooy rond point bi nekk, moom mooy rond point bi nekk booy dem ci géej gi rek, sorewu fi dara dara dara. Biñ ñu ko xam ne it Univers def na ni mu daan def, moom mooy détaché na équipe dem sur le lieu pour xool li nga xamante ni moom mooy information ba, ndax bi ñu ko yëgee it defuñu voix, defuñu lenn. Waaw, dañoo def suñu déplacement ñëw fi nga xamante ne fii la jéyi ji amee, ñu xool ko ni nga xamante ne noonu la ñu ko gisee, décrire leen ko ni nga xamante ne noonu la amee, mais aussi wut réaction ñi nga xamante ne ñoom ñooy autorité administrative yi. Ah, pourquoi pas autorité yi nga xamante ne war nañu fi ñëw, pas mal d' autorité, ndax gis nañ fi ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeurs yi, gis nañ fi ñi nga xamante ne ñoom ñooy gendarme yi, gis nañ fi ñi nga xamante ne tamit ñoom ñooy police, ah, ba ci njiitu bokk moomeel bi nekk maire gox bi. Ñoom it du ñàkk incha allah dinañ leen jéem a jël li nga xamante ne moom mooy seen réaction, ñu wax ñu li nga xamante ne moom moo ko sabab. Xamaguñu exactement ba xam amoon nañ ñu ci nekk, ñu ngi koy dégg ak dégguñu ko ak lu ci mënti am. Incha allah fii ak ci kanam tuuti loolu dinañu leer. Waaye daal gis ngeen nga xamante ni noonu la mel, kër gaa ngi nii. Ah, lii doy na waar lool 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 sax. Ah, li ñuy ñaan kay mooy bu fekkee amoon na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir, yàlla na leen yàlla aar, ah, suturaal leen ba dara bañ leen ci dal, ndax yàlla mën na lu nekk. Ah, waaye daal doy na waar, doy na waar, doy na waar trop trop trop. Ah, immeuble cinq étages jékki-jékki rek divisé wu, ah, benn partie bi wàcc. Ah, yéeme na. Waaye ak lu ci mënti am rek, incha allah ñu ngi fi. Ah, ñu nag suñu mbokk taskatu xibaar yi ñu ngi fi di leen taataatal li nga xamante ni moom moo fi war a rotal, ah, ci ay kàddu. Bu ngeen xoolee ci kaw fële, yenn sapeurs yi ñu ngi fa. Ah, ñoom it di xool li nga xamante ni moom mooy liggéey bi. Ah, ñenn ñu aussi ñu ngi ci biir garaawaay yu noonu, ah, di gas comme ni ñu koy defee toujours. Ñoom it ñu leen di remercier bu baax, di leen masaw, di leen encourager si seen i liggéey, ndax yu mel nii bu nu ko gisee ñoom dañu leen ci gis ak benn cawarte boo xamante ni da ngay xam ni tey ñoom bu doon ñoom rek lii du am, wala boog bu doon ñoom rek tey lu ci mënti nekk comme bagage mbaa comme nit dinañu ko génnee. Ah, ba moo waral ñu ngi sacrifié wu seen vie, ah, mun naa ko waxee noonu, sacrifié seen vie, nekk ci li nga xamante ni moom moo di garawaay, ñii di toj, ñii di gas, ñii di def lu nekk pour mën a xam li nga xamante ni moom moo nekk ci biir ak ñoo fekkee am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir. Waaw, du ñu ñëw gum ci ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir, ndax leeraguñu, ndax dañoo bëgg rek lépp loo xamante ni daf ñoo moom moo nekk ci biir ak ñoo fekkee am na ñoo xamante ni ñu ngi ci biir. Waaw, du ñu ñëw gum ci ñi nga xamante ni ñu ngi woon ci biir, ndax leeraguñu, ndax dañoo bëgg rek lépp loo xamante ni daf ñoo dañ koy rotal fii incha allah, mu nekk loo xamante ni day wér, mais aussi mu nekk loo xamante ni dafay wóor, de telle sorte que duñ leen bëgg wax leen loo xamante ni rek demeewul noonu. Mais daal liñ leen mën a wax moom mooy fii nga xamante ni moom mooy ci rond point bu Ngor, ah, tout juste fi nga xamante ni moom mooy ci géej gi, benn immeuble cinq étages moo daanu, ah, xàppatiku, ndax du daanu comme lépp, mais maanaam xaaj bi moo wàcc, ah.
Ñu ngi dégg nag ay écho yoo xamante ni duñ ci ñëw ndax loolu lépp tamit leeraguñu, waaye incha allah ñi nga xamante ni ñoom ñooy commandant yi, ñi nga xamante ni ñoom ñooy sapeurs yi, après dinañ leen tàllal suñu micro, ñoom it ñu wax ñu li nga xamante ni moom moo sabab lii. Waaye daal doy na waar, doy na waar trop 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 sax, doy na waar, parce que boo leen xoolee fi nga xamante ni moom la amee sax, li ci gën a doy waar, am na ñoo xamante ni ñu ngi jaay nii, gis nga. Te imaginel bi muy daanu, bu fekkoon ni ñenn ñi ñu ngi fii, wala boog mu daanoo seen côté, mara day taal yi, kon loxo dina gën a dar gémmiñ, ndax lii moom doy na waar te ëpp na tool. Doy na waar, ëpp na tool. Mais it ñuy jaajëfal ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci premier secours yi, parce que bu ngeen xoolee gis ngeen sapeur bële, moom it ak ay naataangoom sapeur ñu ngi foofu ci kaw. Ku nekk di def li nga xamante ni moom mooy mëninam, ku nekk di def li nga xamante ni moom mooy kéemtalaay kattanam, pour jéem a xool li nga xamante ni moom moo nekk ci biir foofu. Fekkee am na ñu fa nekkoon, bu fekkoon am na ñu fa des ak lépp rek, incha allah dinañ leen ko toppal comme li ñu leen ko toppalee woon bi amoon foofu nga xamante ni moom mooy ca Xaar Yàlla, mais aussi bi amoon foofu nga xamante ni moom moo nekkoon ca Wakama, ndax amoon na ñaar yoo xamante ni couvrir la noonu leen ko. Benn bi ca Xaar Yàlla la woon, côté rond point Liberté 6 bi. Waaw, boobu tamit nii la demee woon, benn kër la woon bu troisième étage. Boobu moo jékki-jékki woon rek tamit xàppeeku xàppeeku bu yéeme boo xamante ni doo xam lu sabab loolu. Tey it ñu nemmeeku ko fii, noonu la ñu ko gisee woon fële nga xamante ni moom mooy ca Wakaam. Boobu tamit amoon na benn mort, xaw ma deux morts yoo xamante ni mi ngi ca woon, mais boobu kër la woon boo xamante ni kër gu yàgg la woon. Mais bii nii, d'après ni ñu ko gisee nii, d'après ni ñu jàkkaarloo week moom nii, gëmuñu ne woon que ni kër la boo xamante ni bu màgget la woon, ndax boo xoolee am na boutique boo xamante ni mi ngi woon ci suuf, te macha allah mën nañ ni clean na, ndax buñ ko xoolee nii daal mënuñu wax, personnellement mënuñu woon wax ni bu màgget la wala boog bu lii la wala bu lële la. Waaye ak lu ci mënti am rek, incha allah après fekk si kanam tuuti, fekk ñi nga xamante ni ñoom ñooy gendarme yi ba ci sapeur yi, ñoom it pare li nga xamante ni moom mooy seen i liggéey pour mën ñu wax li nga xamante ni moom moo sabab lii, parce que lii it, yéeme na, yéeme na trop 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 trop. Mais ñuy masawu borom kër gi, ñu koy masawu bu baax, ndax tey ku xool lii xam ni perte la boo xamante ni buñ ko doon estimer, lu ñu wax rek mën nañu juum. Gis nga gars yi ñu ngi déplacé yenn kii yi, ñu ngi déplacé yenn bagage yi. Sapeur mi ngi fi, gendarmerie mi ngi fi, Senelec aussi mi ngi fi, ndax tamit courant bi dadul wóor ci yenn affaires yi nga xamante ni sapeur yi ñu ngi koy def. Doo xam fan moo am courant, doo xam ban prise la, parce que li daanu moom munoo xam lii fii la woon, fii salle la woon wala bokk. Soxna si nii.
Ñu ngi fay naa leen. Ça va, ñu ngi si jàmm.
Nan ngeen yëgee?
Kañ la ñuy liggéey place bi? Ñun yàgg nan lañ ko yéegee? Ñun avant-hier le soir ci ngoon ay 18 heures yooyu la benn waay ñëw, nee na maçon la, nee na paa bi moo ko yebal, nee na nañu quitté tey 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 tey, mooy barki dëmb ci ngoon. Léegi bu ñu ne ko nan la ñuy quitté, nan la ñuy quitté te ñun amuñu sommation, kenn joxuñu benn sommation, kenn joxuñu benn sommation. Après ci la ñu dem mairie. Bu ñu demee mairie, waa mairie ñu ne ñoom amuñu, ñoom joxuñu leen autorisation, ndax ñun waaye bu ñuy waxal sax si biir mairie bi nee na autorisation buy dugg ci mairie bi moom moo koy visé, bu ko visé mu daal di ko jox boromam, te ñoom gisuñu autorisation bu ñuy joxe. Kon ñoom lu ñuy def noonu ak di teg ay camion am ci droit. Léegi nag ñun ñu ne leen comme yeneen ñu fi teg te ñun dañuy fay suñu juuti, yàgg nañ fi tamit, au moins sax ngeen jox ñu délai wala ngeen jox ñu sommation bi nga xamante ne ñun dinañu préparé wu ci entre temps boobu noonu ñu wut beneen place. Léegi moo nekkoon barki dëmb ci ngoon, ci suba noonu bu ñu xëy rek, man 6 heures du matin man maay njëkk a xëy ci place bi, parce que man ndekki laay jaay ak añ. Bi ma ñëwee ma tijji sama place, ma gis 5 camions xaw ma 4 camions yëpp rangaloo muur suñu place. Ci laa woo sama benn copine, kooku day jaay légume, kooku tam dina wax léegi nii. Ma woo ko, ma ne ko fi li ngeen jàpp ngeen bàyyi ko, parce que fii am na fi ay camion te kenn avertiruñu, ñun yéeguñu ko. Waaw, ñun yéeguñu ko xëy batu rek. Léegi après ñun noonu la ñu kiiwee, bu ñu kiiwee noonu ñu commencé, ñu ne dañuy gas, bi ñuy gas noonu ñu ne dañu génnee suñu bagage yi, ñu continuer suñu liggéey nag. Comme man restaurant laa yore, man mënuma xëy xëy nii rek ma génnee sama bagage yi. Ma ne leen xaar leen ma woo borom place bi, sama mag bi moo ko moom, moo ma doon woo léegi nii, man dama koy liggéeyal rek. Léegi ñu nekk foofu nag ñuy gas nag di gas ba place yi benn instant ci suuf noonu mu commencé di màbb nank-nank ma ci suuf. Après man waa ji ñëw mu ne ma yow comme yow sa place bi nii si fond bi la nekk, balaa ñu koy laal doo woo menuisier soudeur mu ñëw mu dindil la si kaw noonu pour bu ñuy mabal mur bi mu bañ a laal sa bagage. Ma ne leen loolu dafa temp temp nii, mun ngeen ma may ba suba, mun ngeen ma may ba suba, may ñu ma nag.
Après nag affaire yi nii la ñëwee. Ñun nag tey ci suba bi ma xëyee encore ma gis utile bi mooy supermarché bi seen vitre bi commencé nag mais nii lu ñu teg lu diis muy kii noonu, ma xam ne lii wóorul. Ci lañ commencé nag di génnee bagage yi. Ñun ni ñuy génnee bagage bi ak immeuble bi nu mu mbabbee benn la, mais heureusement kenn nekk fa woon. Ñun noonu lañ doon dawee, clients yi doon jënd si ci man, ñoom ñoo ma doon jàppale di yóbbu bagage yi.
Ñu ngi ñuy xamal tamit am na si ñett ñoo xamante ni des nañ. Xam ngeen
Non, man moom loolu moom wóoru ma. Sànq nii laajte naa parce que dañ ma ne woon benn moo doon yuuxu noonu ci beneen côté bi noonu te sauvé nañ ko. Man benn lañ ma wax, mais xaw ma na ndax ñett la wala quelque combien de personnes.
Mais quand même, avant immeuble bi di daanu, est-ce que am nañu ci jot sauvé quand même?
Waaw, am na ñu bëre ñu fa nekkoon yëpp dañ leen woo, ñu ne leen pour ñu génn. Léegi kooku noonu ki ñuy wax noonu ñoo fa desoon, ñooñu nag dañ leen woo, dëgg naa dañ leen kii fëgg ba sonn, kenn wuyuwul. Ñoom dañoo yaakaar ne nag ñooñu dañoo génn, nekkuñu woon seen appartement. Man lii laa ci am, waaw.
Tur bi nag, bàyyi ñu fàttali ñu tur bi.
Man garaaw garaaw.
Voilà, ñoo ko.
Daaneel ñun ñii, ñun ñooy jaay ci suufu, ñooy jaay suñu, ñoo def suñu taabal di jaay foofu. Moom borom kër gi ki jënd, ki ne moom terrain bi dafa ñëw avisé wuñu, joxuñu sommation, joxuñu dara, jékki-jékki rek ñëw daaneel ay daaneel, daaneel, di gas di daaneel. Ba ñun ñii sax nekkoon nañ si sax loo xamante ne suñu benn sécurité amu ci woon. Avisé wuñu, joxuñu sommation, defuñu dara, daa jékki-jékki rek ñëw commencé di daaneel. Te ñun ñii ñëpp munoon nañ cee gaañu, munoon nañ cee def dara. Yàlla mi dara tawul moo def ba ñu ñibbee, ba ñu xëyee dañoo ñëw rek fekk effondrement bi am. Am nañu ko fekkee nag, am nañu ko fekkee immeuble bi effondré wu, dégg nga. Mais lu ñu bëgg a wax moom mooy moom si boppam joxuñu cër, respecté wuñu, faale wuñu. Te ñun waa ki moom terrain bi, waxuma ki moom, xamuñu monsieur loola, xaw ma waxuñu. Dafa ñëw, nit ki boo koy yëkkati fenn bañu ñu jóg de, parce que nit bu ñëwee ba ni moom yëfam dafa soxla terrain mam, ñun dañuy jóg. Bu ñu joxee sommation ni jour tel jóg leen fii parce que damay defar fii, dañuy jóg, bañuñu ko. Mais joxuñu sommation, avisé wuñu, defuñu dara. Daa xëy rek ñëw indi ay tracteur am, indi ay camion am, ñu ñuy romb di buddi di tuur. Te ñun ñii ñëpp nekkoon nañ ci loo xamante ne benn sécurité amuñu ko woon, parce que mënoon nañ ci daanu, dégg nga. Suñuy bagage yàqu na ca, parce que dañoo jëndoon ay dañu li ñu fa def xaalis la bu weex tàll lañ fa dugal. Mu jël suñuy bagage yëpp, ñu ngi ci biir effondrement boobu yu ñu jëndoon ay millions lañ ko jëndee, dégg nga. Parce que nekkuñu fii di jaayontu wala ñuy fawantu. Plus de 25 ans nag fii lañ ko nekk, plus de 25 ans. Am na ay xale yoo xam ne fii la ñu juddoo si suñu kanam gii. Légumes ak fruits kese lañ fiy jaay, dégg nga. Defuñu lu dul daan suñu doole. Boo yëkkati ay nit nag, da nga leen di jox le minimum de respect. Nga ni leen jour tel dama soxla sama terrain. Boo ñu yëkkatee dañuy jóg, dañuy dem, parce que ñun bu lu ñu moomul moomuñu ko. Mais nga xëy rek jékki-jékki rek ñëw daal di ne indi say tracteur ñuy daaneel, di gas, di gas, di gas. Dafa gas ba ndox génn, dafa gas ba ndox génn, moo tax immeuble bi effondré wu.
Alors ñu mi ngi lay seetaan, loo koy wax?
Ah.
Borom souterrain bi, loo koy wax moom?
Lu may wax kan?
Lan ban message nga koy lancer quoi? Ban message nga koy jàllale?
Dañ li ma koy jàllale kay moom mooy nit ki da nga koy respecté. Booy yëkkati ay nit, da nga leen di jox cër, respecté leen. Nga ni carrément jour tel bëgg naa soxla sama yëf, ngeen may ma. Bu ko defee ñun ñu préparé wu, jël suñuy bagage ndànk-ndànk dem suñu yoon. Waaye xëy indi say terrain, dama ko bëgg a wax rek mu jox nit ñi cër, respecté nit ñi, parce que fii ñëpp xam nañ seen droit. Gis nga, doomu aadama da nga koy respecté, waaw.
Ok, merci beaucoup. Voilà, ñoo ko.
Pas de blessés. Voilà, donc on est tous surpris, on est tous vraiment, on est sous le choc.
Quel est le sentiment parmi les voisins, les gens du quartier?
Bon, le sentiment, c'est vraiment choquant, un choc qui est palpable, parce que nous, nous sommes voisins, nous sommes là depuis quand même quelques années. Voir un immeuble de cette trempe-là vraiment tomber, donc nous sommes tous désagréablement surpris.
Merci beaucoup.
Nous vous remercions, madame. Oui, j'ai 43 ans.
Et votre nom complet?
Abdoulaye Samb.
Samb.
Oui, je suis un voisin, voilà.
Et donc vous travaillez dans l'immobilier?
Oui, je travaille dans l'immobilier, voilà, c'est ça.
C'est comment le nom, monsieur?
Abdoulaye Samb, asalaamaaleykum. Gannaaw ñi sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment tey ñoo ngi yeew ak tiis bi. Vraiment di ñaan Yàlla kenn bañ ci gaañu, waaye tamit kenn bañ ci dee. Parce que lu may wax sànq rek, affaire immobilier dafa nekk lu doy waar. Te war nañ ñun ñëpp posé wu question pour xam autorisation construire yu ñu délivré ak yu ñu joxe. Waaw, mais dafa am ay zone d'ombre yoo xam ne leeruñu. Li ñu mun wax rek mooy vraiment am nañ naqar, parce que immeuble bu mel nii xëy daanu, ñi ñi yàq seen liggéey, xëy na peut-être Yàlla bu mu am ñi ñàkk seen bakkan, nekk na daal lu xaw a doy waar daal. Waaw, faut que vraiment autorité yi jóg si Pour xool loolu balaa ñuy délivrer autorisation construire ak yooyu yëpp, ñu xoolaat ko bu baax daal, ñu saytu ko. Parce que normalement immeuble bu fekkee ne def nañ ko lu ñu ko war a defee, warul daanu si lu ñuy xalaat. Parce que man si laay yëngu.
Sànq maa ngi dégg délégué de quartier bi di wax dafa am trou bu ñu doon creuser, est-ce que du loolu moo waral effondrement?
Bon, je ne sais pas, fekkee ma ko, mais man en tant qu'acteur de l'immobilier, lu ma mën a wax rek mooy autorité yi war nañu xoolaat daal autorisation construire ñu délivré. Parce que des fois, ah, xaw ma nag, Yàllaa xam, des fois nit mun am benn autorisation construire R+3 wala def fondation R+3 ba pare def lu ëpp. Te bu defee lu ëpp, forcément affaire bi du mën a tenir. Donc c'est des zones d'ombre là yoo xam ne enquête dina ko déterminer, dina ko wax.
Ñu ne Ñu ne ñi dëkkoon ci boor bi wala ñi fa nekkoon alerté woon nañu ba préfet d'ailleurs suba la fa fas yéene woon ñëw def visite.
Incha Allah. Est-ce que, oh là là, vraiment médecin après la mort, comme on dit, médecin après la mort, ah, loolu mooy dëgg.
Alors message bi ngay lancé itam boo paree.
Message bi may lancé mooy war nañ xoolaat suñu bopp bu baax a baax, parce que àdduna bi amul solo te fii léppay jeex. Autorisation de construire yi, bala ñu kaa joxe, war nañ ko xoolaat bu baax a baax. Mairie yi war nañ gën a étudier immeuble yi ñu fi def, ñu fi def, parce que aussi am xaalis neex na, mais tamit nañ def lépp, nañ ko teg si yoon. Parce que lu teguwul si yoon rek, ah, faw problème am wala tiis am. Moo tax loolu daal nañ ko war a ñaaxaat daal autorités yi, ñu gën ci gëstu, gën ci farlu bu baax a baax, gën ci liggéey liggéey bu mucc ayib. Parce que genre yi buy am, naqar bi day doy waar, dommages collatéraux yi, parce que dina am ñu si gaañu, dina am ñu si blessé, dina am ñoo xam day ñàkk seen liggéey. Parce que boo leen xoolee immeuble bi, rez-de-chaussée bi usage commercial la. Donc forcément am ñoo xam ne tey comme ñu nekk supermarché it ñàkk nañ seen liggéey. Donc loolu aussi doy na waar. Waaw, war nañ ci xoolaat bu baax a baax daal, incha Allah. Maa leen gërëm baax a baax, maa leen sant.
Ndànk.